Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Caabi ji, ku caabeem réer, caabi ACE lañ ci bind, monnaie transfert. Caabi kër la, caabi kër, caabi jaa ngi nii. Ku caabeem réer na ñëw jël ko fi. Mi ngi nii de, du caabi oto, caabi kër la. Sëñ Saliou Alxuraan dégg naa la. Ñi yor gàtt bi, bismillah. Ñi yor gàtt bi, bismillah.
رسول الله عليه خير الصلاة الله وجل أمة رسول الله عليه خير صلاة الله وجل أمة رسول الله رسول الله رسول الله. أوصل سلامك وجلي بالماء يا من خلقك مالوم يا مقيا أغنيتني عن الدمعات ناديتك اليوم وأمسي راجيا ولي خديت دون سكناجيا أوصل لأمتنا نبي أغمدا مصليا عليه في مقمنا نصرا نسيسا.
Illa million Kër Massar illa Arma illa iPhone ya pour yaa ngi nangu na.
Alaaji.
Macha Allah la ceeb Ndioba maa ngi koy Kër Massar, macha Allah la ceeb sa bopp teral la, sigil la, sagal la.
Jërëjëf.
Moo ko defoon loolu.
Waa soxna yi, soxna yi, soxna yi, soxna yi, ngeen baal ñu, soxna yi.
Ngi toog ak ki nga xamante ne nag moom moo waral bés bi, muy soxna Njóoba mu Sëriñ Saliou, nekk soxna ci ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang. Dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di xuus ci waxtaan bi, laaj ko tey ban mbégte la am ginnaaw bi ñu amee tout tànk di cant di màggal li nga xamante ne borom bi jox na leen ko. Soxna Njóoba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax, madame Niang.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, soxna si.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais li nga sañ sa rafet na de, kan moo fi génn?
Merci beaucoup. Amoussa Couture moo fi jaar.
Mor, jëlal ma sañse bi, jëlal ma sañse bi ba pare. Ok soxna Ndioba, tey ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi nga xamante ne Yàlla dénk na la tout tànk, ñu tuddee ko ki nga xamante ne moom moo di suñu sang bi di Sëriñ Cheikh Saliou? Nee nañ xewle luye ay bâche yomb na, luye ay chaise yomb na, mais doomu aadama yi kenn mënu leen luye. Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee gis bâche bi fees, macha Allah, tey say mbokk ak say xarit, say am di jàmm ñëpp ñëw wuy si la?
Waaw, dama am mbégte rek ndax kontaan. Boo xoolee sax man mënuma wax ndax émotion, ndax lii la ñu naan bu nit ñi di wër leneen nga wëral nit ñi. Te Mouhamed vraiment nitu nit ñi la, nitu nit ñi la. Lii rek war na wane, wane na ko vraiment. Ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Ok, boo doon def témoignage ci ki nga xamante ne moom moo di sa borom kër di Mouhamed Niang, lan lay doon? Parce que macha Allah, ku ñëw ci bis bi xam ne sagal na la.
Waaw, sagal na ma nag, sagal na ma trop. Aw ma fayam, waaw, aw ma fayam. Nit ku baax la, ku ma yërëm, ku ma teral, ndax boo xoolee bés bi tey ni mu mel rek ngay xam ne teral na ma. Mënuma sax wax, dama koy ñaanal rek Yàlla di ko gën a yokk, di yokk sutura bi ba ñëpp xaj ci, incha Allah.
Yan qualité moo la gën a marqué ci sa borom kër?
Baax gi mu mën a baax ak di jéggale, di jéllale. Loolu moom qualité la ci moom, amul benn problème vraiment. Nit bu boo ko tooñoon def ko lu ko gën a metti, moom mën na xëy ba baal la ko vraiment, te loolu qualité la.
Est-ce que sa nekk soxna koo xamante ne ku siiw la yomb na wala yombul? Naka nga koy dundee?
Vraiment nag yombul moom, yombul, mais dañuy góorgóorlu rek. Comme ñun ñoo opté pour sëy ak moom mi nga xamante ne célébrité la te nit ñi dañ koy topp, donc dañuy muñ rek, muñ rek lañ mën a def, waaw.
Donc boo ko doon ñaanal, lan lay doon?
Gudd fan ak wér, Yàlla gën a wéral baat bi, Yàlla gën a wéral baat bi, ndax moom amul lu dul baatam ak kàllaama bi. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk ko.
Ok, lan ngay wax bébé bi? Parce que tur bi moom, macha Allah, ñëpp xaaroon nañ ko, ñu tuddee ko suñu sang bu baax ba di Serigne Cheikh Saliou, macha Allah. Lan ngay wax bébé bi? Dañ koy ñaanal rek mu dund te am ndey ak baay, macha Allah. Leer gi nga xamante ne dugg na ci seen biir kër, lan ngay wax bébé bi?
Waa, di ñaan Yàlla rek. Tur bi moom kontaan nañ si, kontaan si bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla rek bébé bi jël ay jikko turandoowam, ndax bu jëlee jikkoom moom daf may noppal, noppal papaam, ndax Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moom ñëpp xam nañ ni mu mel, ñëpp xam nañ ni mu mel. Di ñaanal sama doom rek, Yàlla may ko gudd fan ak wér, mu nekk magum diine ak lislaam.
Daa mel ne bi première attaque la de, ñu xaar yeneen sàjj yi ah.
Incha Allah.
Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax félicitation. Bébé bi yàlla na dund te am ndey ak baay, ah, dund ba leen di teral yow ak ki nga xamante ne moom moo di Soxna Ndiobo. Ziar naa la.
Maa ngi lay fay siyaar bi bu baax, di am mbégte lool, di leen remercier ci seen teewaay.
Ok, tey Mouhamed, ban mbégte nga am tey jii bi nga Yàlla mayee tout tànk nga tuddee ko sa sang bu tedd bi, ki nga xamante ne moom moo di sa yaakaar tey ak ëllëg, di Serigne Cheikh Saliou?
Waaw, mbégte moo xam ne mënu ma koo wax, mbégte moo xam ne mënu ma koo expliquer, ndax nit dafay am lu muy yëg loo xam ni doo ko mën a wax, te loolu laa yëg tey, ndax wax naa ko léegi, ñun ay taalibe lañu, Serigne Saliou rek la ñu am. Ñun sunu diggante ak Serigne Saliou, donte jamononte wuñu woon moom ak jamono, di ko dégg rek daf ñu doon doy sëkk. Yàlla may nu ci yërmandeem ñu daje ak moom jamono, dund noog moom, mu yar nu, ñu di ko gis bët ak bët, jëflante ak moom, mu am lu mu yëkkati def ko ci sunu jëmm yi. Loolu bu ci yemoon sëkk mu doy sëkk, waaye Serigne Saliou yemoon ñun ak foofu, dafa continuer di nu defal ci lu nu yëg ak ci lu nu yëgul. Waaye li nu yëg te ñu mën koo seere te mën koo wax àdduna sépp mooy doomam ju tedd jii di Serigne Cheikh. Féete ñu nag fa way juróom moo féete woon ak ñun, ci yoon woowu rek la jaar, mooy ni ab sëriñ war a àndee ab taalibeem. Taalibe bi muy jébal ci sëriñ bi dane ko: jébal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Ki nga jébal sa bopp àddina ak àllaaxira nag moo war a yor sa àddina, moo war a yor sa àllaaxira. Sëriñ Cheikh noonu rek la àndee ñun.
Ok, sa diggante ki nga xamante ne moom moo di sa soxna, di soxna Ndioba, mën naa ne sax Serigne Saliou moom moo ko dogal. Kon donc boo ñu doon wax ci moom ay qualité yi, yan qualité moo la gën a marqué ci moom?
Qualité yi doo jullit, lépp lu ñuy bàkkee jullit rek ñu ngi ci Njóoba. Yar nañu ko ay waajuram, yar nañ ko fi ñu ko war a yaree. Wax dëgg Yàlla, nituk lislaam la, nituk diine la, nit la koo xam ni man ni ñu ko yaree sax daf maa yéem, ndax Njóoba xamul dara, man rek la xam, du génn, du dem fenn. Bi mu sëy see ci kër gi ba léegi mës ta dem fenn, ci kër gi rek la nekk. Kon dama koy ñaanal moom it Yàlla gën koo sàmm te gën koo aar ba doomam ji màgg di ko teral ci barke Cheikh Saliou.
Sa digganteeg sëriñ bi, ndax ki nga xamante ne moom moo di doom ci ki nga xamante ne moom moo di sang bu tedd bi di sëriñ Cheikh ñëw na teew, moom moo tudd ki nga xamante ne moom moo di tut tànk bi. Sa digganteeg sëriñ bi lan la?
Waaw, sëñ Abdou Khadim moom day sama xarit, njabootu sëñ Cheikh gépp samay xarit lañ, ñoom sëñ Abo, ah, ñoom sëñ Mourtala, ñoom sëñ Moustapha, ñëpp samay xarit lañu, ndax xaritoo gi mooy taalibe gi rek. Waaye moom keroog bi may yeesal sama njëbal ci sëñ Cheikh, sëñ Cheikh dana ma boole naa la ak moom. Loolu moo waral ñëwam gi tey daa jur ci man ay bànneex yoo xam ne mënu ma ko wax. Sëñ Abdou day sunu lépp. Man samay doom moo leen yor di leen jàngal alxuraan, te loolu ak mbaaxam, ndax ku ne xam na ni doom am na fu mu toll ci way jur, boo ko yëkkatee jox ko nit, am na foo teg nit kooku. Waaye nag dañoo xam ne fu way juróom wa teg tànkam rek la teg tànkam, moo tax jox ko sunu doom. Wuutewul tarbiya gi Serigne Saliou Mbacké di tarbiya, ndax ñoom fi Serigne Saliou ne woon rek la ñu nekk. Ba tax na bég naa, sama xol sedd na ci teewaayam. Ku ne xam na ne ñoom bariwuñ fu ñuy teew, yéen yàgg ngeen dem fu ne, waaye pour ngeen gis fa njaboot Serigne Saliou bariwul. Lii nag ak góorgóorlu ak soññu ko rek lay dolli ci sunu jëmm yi.
Ok, ban yëg-yëg nga am? Parce que nee nañ xewle luye ay bâche yomb na, luye ay chaise yomb na, mais doomu aadama yi kenn luyu ko. Mouhamed, nga woote, say mbokk ñëw, say am di jàmm ñëw, say kilifa ñëw, tey ban yëg-yëg nga am ak ñan ngay remercier?
Waaw, maa ngi sant samay bokk, di sant samay wayjur, ndax wayjur yi ñoo waral lii. Sunu borom buy noppi ci yow day fekk way jur day jëf ci yow. Wayjur yi ñooy ñëw Da ngay am wayjur bu baax, da ngay am tànneef bu baax, sunu borom doog a ñëw ak baatinam. Kon wayjur yi dañ leen sant ci seen taxawaay. Lii lépp ñoom la. Samay bokk tey ñëpp a ngi fi. Wax dëgg Yàlla, bég naa, sama xol sedd na, bég naa lool, barke Serigne Saliou.
Ok, yan kàddu ngay dénk soxna si ginnaaw bi nga ñaanalee bébé bi, ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di leen sant rek. Yéen tamit, ku ne xam na ni ci jour ouvrable lañ nekk. Tey la jeudi, bisu liggéey la. Gis ngeen fi ku ne, kilifa yi ñëpp ñëw nañ. Ma ciy remercier sama benn xarit boo xam ne xam naa ne liggéeyam mayu ko muy dem fenn, waaye gis nga ko, muy colonel Ousmane Faye, fexe na ba ñëw ci tudd mi. Ma koy sant di ko gërëm ci taxawaayam, jàppale na ma ci lu ne. Maa ngi gërëm képp ku fi ñëw, sant naa la, gërëm naa la. Jëmmi Serigne Saliou ji rek a tax ñu jàpp sama digganteeg samay soppe ak sama digganteeg samay xarit du lenn lu dul ak bokkoo complice rek moo nekk sama diggante ñoom. Moo tax fu ma woote ñu wuyu sama.
Ki ma tax wax nag day mag ci ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang, parce que ñoo bokk benn way jur bu góor bi nga xamante ne moom moo leen jur. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daan ñuy wax yan qualité la xam ci rakkam ji nga xamante ne moom mooy tudd doomam tey. Soxna si, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax. Ngay mag ci ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang, baaxee la waa Feeling Dakar, tur bi naka la?
Ndeye Awa Niang, di mag ci Mouhamed Niang, di seen taaw papa nag, ñu bokk benn baay. Ñoom ñëpp ma leen di ziyaare, di leen nuyu, di nuyu soxnaam si Njóoba. Li ñu am yàlla na barkeel te am ay rakk yu bari topp ci, ndax Mouhamed dañoo bëgg teg ñu place. Waaw, loolu moo tax ñu déranger, jóge ba Touba, tàggu sama borom kër sëñ Fallou ba Alaaji Baara, moo ma bàyyi ma ñëw. Démb laa ñëw fanaan si, boobu ba léegi ñu ngi ñuy berndeel. Waaw, nee naa ko nag lu mu gis rek na xool la ca des, parce que bëgg na yaaya, bëgg papa, bëgg ay magam, bëgg ay rakkam, fonk ñu nag. Maa ngi koy ñaanal bisam bii sedd guy ci barke Serigne Saliou mu bëgg ñu bokk ko. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Dégg naa yow yaa njëkke bi ah.
Waaw. Ah, maay doom.
Ngay wax ci cër bi?
Ah, cër bi moom dafa neex. Waaw, ndax kii Mami Dioum mooy njëkkee li man may taaw papaam. Waaw, moo tax ma jógee nag ba Touba ñëw rek ci bis bi, lépp baax. Waaw, ndax doomu baay bu nee diw baax na, danga naan ndax mbokk yaa ko wax, ndax fii ba Touba du caaxaan. Waaw, bu ñu yëgul woon du ñu def dérangement ak déplacement. Waaw, bëgg nañu te jox nañu cër, teg ñu place. Bi ñu ñëwee biig ba tey mi ngi ñu berndeel, di génne xaalisam. Waaw, dara manqué wul. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu dund ba cër bii daal ak doomam ji, Yàlla tegal ko ci ay njaboot yu jigéen yu barkeel tamit. Waaw, ndax doomu sëñ Cheikh Saliou moo ñëw, waaw, tudd si doom ji, te loolu rek cër bu rëy la.
Ban taxawaay la Mouhamed am ci famille bi?
Mouhamed am na taxawaay bu rafet ci famille bi. Waaw, ndax bëgg nañu, yërëm nañu, yëg nañu. Waaw, bu ñëwee Touba day bernde, di def lépp. Waaw, bëgg sam papa. Te nit nag boobu fekk nga say kilifa rek, foo dem ñu teg la place. Waaw, ku la raw mi ngi la rawee ci kilifaam. Waaw, sam papa nag ak sama tante dama leen di ñaanal ñu dund ba Mouhamed di leen boole di yóbbu Màkka, ñuy ñëw di bernde, ñu tasewaat ci jàmm. Nga interrogé ma te tànday loolu mi dina ko xaar. Waaw, ndax mooy maam Jaara. Ñun ñii bu ñuy may ndox day sukk, bu ñu ñëwee xam na ni ñangeen dafa bëgg ginaar, mu ñuy berndeel rek ñu lekk. Loolu daal lañ koy.
Ok, lan ngay wax ci sa soxna si?
Sama soxna si sem Jóoba, maa ngi koy ñaanal. Waaw, ndax démb ba mu ñëwee gan dinaa gunge bu yàq gu xaw ma nu ñu koy waxee, gan gu yàq gunge defaru ko, ndax ba mu ñëwee ni ma accueillir rek laa kontaan. Waaw, ndax xale buy nàmp sax boo ko xoolee ci kanam mu xam li nga ko wax, waaye dañoo ñëw mu accueillir ñu, te boobu Mouhamed ñëwagul, Mouhamed ñëw na gën koo dolli. Waaw, maa ngi leen di ñaanal daal seen sëy bi barkeel. Waaw, ñu amaat ci yeneen njaboot gu baree baree bari. Waaw, si barke sëñ Fallou mi nga xamante ni moom la ñu bëgg ak Serigne Saliou.
Ku tey ban mbégte nga am ak lan ngay wax ci sa rakk ji?
Waaw, mbégte moomu mu nekk mbégte boo xam dañ koy àndandoo bokk, ndax Serigne Cheikh Saliou di sunu wasila, ñu bokk, ñu yar ñu ci keppaaru Serigne Saliou. Du ñu def lu dul di ko sant rek Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér a tey siir, di ñaanal tamit aussi seen liggéey bi mu barkeel, di am kontaan tamit su xew gi. Waaw, su di xewu Njóobalaay, di njënteel taaw, di doom ci Mouhamed ak Njóoba, di ñu tuddee ko Serigne Cheikh Saliou. Ñëpp a kontaan, ñëpp a bég. Waaw, ñëpp a bég nañu. Ñëpp.
Ok, tey boo ñu doon wax ci sa rakk, yan qualité moom moo la gën a marqué ci moom, yan qualité lay doon? Lan nga ñuy wax ci sa rakk ji nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang? Ban taxawaay la am ci yéen ñi nga xamante ne yéen ay kilifaam?
Waaw, Mouhamed ñoo bokk ndey ak baay. Man mën naa ne moom bokk naa ci ñi nga xamante ne man lay sécurité, ndax fa loolu am na ci famille. Sama xarit la, mu nekk ko baax koo xamante ne Fonk na ay waajuram, fonk yi rakkam. Waaw, ñu ko di ko ñaanal rek, loolu la ñu mën a def. Waaw, di ko ñaanal rek gudd fan ak siir, fu mu bëgg a àgg rek Yàlla àggal ko ko fa. Kontaan nañ bu wér a wér a wér.
Ok, boo doon ñaan sa ñaax sa soxna si di soxna Njóoba Laay, yan kàddu nga koy dénk? Parce que sëy ak ku célébrité, maanaam ku siiw yombul, di nga dégg lu ne, di nga gis lu nekk. Kon donc boo ko doon dénk ay kàddu, yan kàddu nga koy dénk ak naka la taxawee ci famille bi?
Waaw, loolu de moom yombul, comme ni nga ko waxee rek. Xanaa kay sëy rek, ñu roy rek Mam Jaara bu sa Poroxaan. Waaw, jigéen ju ne rek war na ko sàkkoo di roy. Bu ko defee tey jii li nga xamante moo ñu fi boole teg tey jii, ku ne mën cee am ndam, ndax jigéen moom na doon taalibe ci sëriñam rek. Bu ko defee Yàlla dana ko may ndam bu baax a baax a baax.
Lan ngay ñaanal seen doom ji?
Sunu doom ji sëñ Cheikh Saliou Mbacké, ñu ngi koy Waaw, sunu doom la, sunu sang la.
Doom la, seen sang la.
Ñu ngi koy ñaanal mu doon mag mu am diine ak lislaam. Fii sunu waajur jaar ak Mouhamed mu Serigne Saliou, moom it doomam jooju jaar fa moom it ak waajuram yi ak i bàjjenam ak i tantaam ak lépp rek. Waaw, kontaan nañ bu wér, sunu xol a sedd, moo tax daanaka ñu fara ñu xaw a luum. Waaye ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaare tamit télé bi ca kaw ca kanam.
Soo boo dégg rek Mouhamed woy ko mu neex, zikkar ci sangu sang yi, zikkar ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou Mbacké, sangam bu baax bi rek. Moom mii moo koy këral di ciy woy lu neex a neex. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, wax ñu yan témoignage la indi ci bisu Mouhamed Niang bi. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane lu bare.
Maa ngi lay ziar bu baax soxna si, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, di bëgg lool nag.
Tey moom mbégte ak contentement lañ am ñëw fekk si fi ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang, muy cant di bégal ki nga xamante ne moom moo di soxnaam, di bégal ki nga xamante ne moom moo di doomam ji nga xamante ne Yàlla may na ko muy tànk. Lan ngay wax ci loolu, ginnaaw boo ñu waxee sa diggante ak Mouhamed Niang, ndax ku la xam-xam la ak Mouhamed?
Waaw soxna si, li nga ma laaj dinaa ci sawar a tontu, ndax Ousseynou Mangane tey bu demee bañ koy wooyee Ousseynou mu Serigne Saliou, c'est grâce à Mouhamed Niang. Yaakaar naa ne lépp loo xamante ne nee na ci man muy way Serigne Saliou Mbacké, Ahmed moo ko def ci man. Ñu yàgg loolu nag, dem ba bokk ndey ak baay. Ànd bi yàgg na dem ba ñu bokk ndey ak baay. Loolu nag dama koy sante bu baax Serigne Saliou Mbacké, xam ne Serigne bi moo ma boole ak moom, mu nekk ak cant, te lu nekk ci man lu bari Ahmed Niang moo ko def ci man. Ba tax na tey bisam bi bisu mbégte la ci man. Waaw, bisu mbégte la ci man, bisu xol la ci man, waaw.
Ok, yan témoignage nga mën a indi ci Mouhamed? Parce que tey bisu mbégte nga wax loolu la am, parce que ñun murit bu ñu amee tout tànk dañ koy sante suñu borom di ko, moo tax mu woote li nga xamante ne moom moo di cant pour màggal bés bi. Yan témoignage ngay indi ci ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang?
Waaw, xanaa témoigner bu rafet rek, ndax Mouhamed jikkoy taalibe Serigne Saliou Mbacké dëgg la Mouhamed Niang yor. Mouhamed soxorul, iñaanul, baax na, alalam du ko boole kenn, yaatu na ba yaatale ba ñun ñi bu ñu teewee nekk ci biiram da ngay jàpp ni sax ay morom lañu, te Ahmed moo ñu mag fuuf. Waaye loolu taalibeem ak woote gi muy woote Serigne Saliou Mbacké moo waral jikko yooyu mu làmboo ko. Mu nekk nit ku baax nag, ma koy ñaanal, man rakkam, man xaritam, man léppam, di ko ñaanal Yàlla ko Serigne Saliou Mbacké defal tawfeex ba lii mu nekk Yàlla na ko suñu borom dimbali. Waaw, gën koo yokku nag, man loolu rek laa yàlla.
Ngeen woote woon Grand Théâtre, macha Allah, mu réussir. Naka ngeen dundee événement Grand Théâtre ba?
Wax xanaa mbégte rek. Yàgg naa ne Grand Théâtre moom miin nañ ko, miin nañ Grand Théâtre ndax dem nañ fa trois fois, kon miin nañ ko. Yaakaar naa ne dañuy ñëw rek jàll jàll, ndax Grand Théâtre léegi Sorano la ci ñun, ndax miin nañ ko. Ndax Mouhamed Niang ci waykatu diine moom mooy ki njëkk a jug dem Grand Théâtre. Yaakaar naa ne loolu daf ñuy yokk jom, ñun ñii nekk si ginnaawam, daf ñuy yokk jom, di ñu yokk ful la, di ñu yokk fit. Loolu nag mbégte la si ñun, Mbacke Serigne Saliou Mbacke.
Ok, naka nga gisee concurrence bu nekk ci milieu showbiz bi? Naam, yéen ñi nga xamante ne sax da ngeen di tagg ñu sell ñi, macha Allah, mais du tee concurrence am ci, ndax garab ci kaw lay fekkante. Mais Mouhamed dafa bokk ci ñenn ñi nga xamante ne ay référence lañ et tout ça. Donc concurrence bi nga xam ne nekk na ci milieu bi, lan ngay wax ci loolu?
Waaw soxna si, li nga ma laaj nag dinaa ci tontu tontu bu neex, mooy Ahmed amul concurrence ci woy Serigne Saliou Mbacke.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg daal leer nañ. Ahmed kuy concurrence moom ci woy Serigne Saliou, ci man mii nga war a ñëw.
Di leen ziar, di leen balu ak di leen
Ahmed amul concurrence ci woy Serigne Saliou Mbacke.
Di jiital ci nuyoo bi.
Serigne bi defal na ko loo xamante ni tey fu mu ne der àdduna dégg ko, kon amul concurrence.
Amul concurrence ci woy Serigne Saliou. Ñii nag ñi koy tëkku wala ñu topp si ginnaawam jàpp ni concurrence ña concurrence ak moom, nañ ñëw ci man mii Ousseynou mu Serigne Saliou Mbacke, man nga xamante ne amee tama jàngal, nañ ñëw ci man.
Ousseynou, lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaanal bébé bi Prince Niang? Lan nga koy ñaanal ak lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax soxna si? Macha Allah, bébé bu góor la leen indil.
Waaw, bébé bu góor, jantal boy. Xanaa Prince, ñu ngi lay ñaanal, di la bégee bu baax, di ñaan site bi nekk site yu mag, waaw, àdduna si yëpp di ko seetaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Maa ngi bégee ñëpp, di siyaar sama soppe yi, xarit yi, am di jàmm, bàyyi ma kenn, di siyaar waa Thiès, di bégee ñëpp, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people.